Doomu aadama dafa dem voyage 2 jours de vol. Ku ne xam ne ni Chine 2 jours de vol la, lekkoo naanoo. Ku ne xam ne ni togg ay togg kii mënu la satisfaire. Lekkoo naanoo, nga boole pression boobu, sa doom feebar, nga boole pression boobu, nga boolewaat sa famille vocal yi ñuy naan dañ leen ko di leen traumatiser, di leen chantage, di leen def yoo xam ni nga boole lépp. Man nit laa, man doomu aadama laa, man nit laa, doomu aadama laa. Man damay jooy comme ñëpp, mais sama jooy fexe naa ba duma ko wane. Sama jooy fexe naa ba dama koy téye pour man sama bopp. Duma jooy devant tout le monde, parce que booy jooy devant tout le monde dafay mel ni yow si que dangaa ñëw di jooy pour sénégalais yërëm la, dangaa ñëw di jooy pour sénégalais yi dimbali la, dangaa ñëw pour jooy pour sénégalais yërëm la. Déedéet, jooyuma pour sénégalais yërëm ma, parce que yërëm na ca loxol na ca fekk lu ko olof di waxee na ko fekk loxol borom. Man damaa tedd démb tey di doog a ñëw, judduma ci xaalis, yaroowuma ci xaalis, mais damaa liggéey ba egsi fi maam. Barki Seydina Mouhamed, chaque jour dama koy wax, man sama xaalis mën na tabax jàkka, mën na tabax jumaa. Ku ma ko may lekkal, boo waree may sa ndey may ko, parce que sama xaalis dafa lew. Defuma dara ci réew mi, waxuma dara ci réew mi, à part ça sama marketing, à part ça samay wax, defaatuma leneen ci réew mi. Man duma dem fréquentation, man duma génn guddi, man duma dem fuñ may xeebee. Ku ma bëggul bëggoo ma. Su ngeen gisee yéen ñëpp di tukki, da ngeen gis ñëpp di dajaloo, duma dajaloo, parce que damaa dem ba xam ni au fond ñoom liñ may won nekkul ci ñoom. Ma toog ma sauvegarder sama bopp. Mais bu lii am, ku ne di profité, ku ne di direct naan dafa yàq marché bi. Ma chérie, man defe naa ni man duma yàq dëkk bi. Man damaa seet luy defar réew mi ma di ko def. Mais Sénégal moo nekk dëkk boo xam ne tey boo ñëwee di liggéey di jàppale doomu aadama yi, dañuy gor say tànk. Sénégal moo nekk dëkk boo xam ne dangay ñëw di fayfal sa bopp, dañ lay gor. Ñu bari génn nañ dëkk bi, borom tur yu bari génn nañ dëkk bi, ndaxte gor gi ñuy gor seen tànk. Man à part de dédouanement amuma lu ma naqari. Ku nekk ci commerce war nga xam lu waa tëral. Man dama yor NINEA, yor registre de commerce, dama yor sama carte impôt export, lépp laa yor. Kon kooku dafa complet. Aéroport bu ma fa wàccee, man maay kan ba du ma fay dédouanement? Damay fay dédouanement. Man li ma dugal ci aéroport moom laa dugaloon korité, dama te damaa fay wane ginnaaw. Duma def sax sama tur ci samay colis parce que damay bañ ñu kereel ma. Mais bàyyi leen bu coow amee ñu naan loi, loi bu bees, loi. Yoonu loi newu ci, yoonu loi newul ci problème bi. Du loi bu bees bi du dara, du loi bu bees bi du dara. Lu war a am la, am na, te dañ koy sante Yàlla, julli ko ci yonent bi, te xam ne ñun ay jaam lañ, waaye dañuy nangu dogal. Ñun ay jaam lañ, mais dañuy nangu dogal. Ay xale lañ nag, li ñu xam bariwul te suñu jàng soriwul, ba tax na ñun lu ñu mën a metti rek amuñu fuñ koy jooyee lu dul ci internet. Man bu démb doon tey du ma ñëw ci internet, parce que internet defaluma, daf maa yàqal, ndax dafa changé sama vie, changé sama jikko, changé sama doxin, changé sama waxin. Ma chérie, ku Yàlla may oto danga koy wane, ku Yàlla may or danga koy wane. Gis nga sëriñ Béthio moo doon wax, wane wax naan ab cant day nduroog wanewu, ab cant day nduroog wanewu. Ku Yàlla teral nga fecc, ku Yàlla teral nga cant, ak cant day nduroog wanewu. Mais du Maam Ndiaye dafa beew, Maam Ndiaye dafa réew, Maam Ndiaye dafa mën a wanewu, Maam Ndiaye day wanewu, Maam Ndiaye day wanewu. Ma chérie, man xale laa, 92 laa am. Man duma sax sama taawu yaay, man duma sax sama taawu yaay, mais damaa nekk ci réew mi juste pour liggéey, damaa nekk ci réew mi juste pour réew mi reconnaître ma. Man am naa droit dem immigré, parce que bu dee xaalis a koy def, visa laa war a wut. Yàlla cëralee na ma ko, su ma neexee ma dem immigré ji. Mais dama ne man li may dem di immigré ji, naa dem ma toog ko sama dëkk, ma ubbi sama société di liggéey, am sama carte yépp nag. Société kenn du ko ubbi te amoo sa carte. Damay fay impôt, damay fay lépp lu ma war a fay, damay fay bay fay patente. Kon kooku xam na li mu war a def. Sénégalais, bàyyi leen di juger doomu aadama, bàyyi leen. Nit dafa bari wax rek, il faut dañuy dal ci kawam.
Bàyyi leen nit dañ ko war a toroxal. Bàyyi leen koo xam ne Yàlla da koo baaxal ngeen war ko toroxal. Bàyyi leen nit koo xam ne Yàlla da koo teral ngeen ne pour lan Yàlla teral ko. Man dama defal Yàlla lan moo tax mu war ma teral? Man juróomi waxtu yi duma ko matal te jullit laa, te am na ñu koy matal te Yàlla teralu leen. Kon man damay sant Yàlla, di julli ci yonent bi, di sant samay ñaari waajur. Mais li ngeen ma yéen dafa diis, kàddu yi dafa ñaaw. Man mère de famille laa. Man li nekk sama ginnaaw lépp, gis nga buñ ma tëjoon man prison, damay sant Yàlla. Xam nga lu tax may sant Yàlla? Parce que damay xam ne tëj nañ ma prison, damay toog ma wéeru ma noppal. Mais dina am ñoo xam ne dinañu souffrir sama ginnaaw. Sama yaay kan moo koy dundal? Sama baay kan moo koy dundal? Samay mbokk kan moo leen di dundal? Ñaata bopp laay dundal man ci àdduna bii? Te maa ngi nekk xale bu ndaw, Yàlla jël nombal baat loolu teg ko ci sama kaw, ma toog di ko liggéey te Yàlla tax. Kon mbubb moo sol jotu la, bu ko solal sa nawle. Wax ji ñaaw na, kàddu yi ñaaw na, dañuy dem bay corrompre samay raq pour xam ci man loo xam ni tey réew mi dañu mën a toog di ma yàq. Ma chérie, nit bu rombee lamb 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 ba sonn dajut, ay créer moo koy daj. Parce que dama taxaw ci juste les Sénégalais, tous les Sénégalais, ma ne preuve bu am ci lu waay am ci man, dóoral ci table. Lu bon lu ma waay xamal waneel, preuve bu waay am ci man waneel. Léegi nag loolu lépp bu la rombee nga xool xool amoo lenn loo wane ci moom. Li ngay def mooy dangay toog ci fameem di leen corrompre. Man samay raq, samay raq lañ, maak ñoom ñoo bokk ndey ak baay. Bu ma naawee ñu naaw. Su ma man li ma jooyloo démb aéroport, juste téye nañ sama bagage, mais bokkut ak loolu. Gis ngeen problème mu audio yi, dama ko yéex a yëg parce que man dama doon direct. Su ngeen gisee sama laaj, dama jékki-jékki saa rek fay ko, ñu may envoyé ay message: xanaa déggoo li xew, xanaa yëgoo lu xew. Jigéen comme man di corrompre samay raq pour bëgg lu ñu xam ci man, pour yor ko arme ci man. Amuñu loolu. Nga wàcc coonal avion 2 jours nga def ko ci avion, wàcc ñu envoyé waat ma beneen vidéo, am kuy wax naan Mariama la xaw ma. Boobu ba tey mu ngi génn di wax ci man, tontuwuma ko. Boobu ba tey mu ngi génn di ma waxal lu ñaaw, tontuwuma ko. Bañ na ko ba problème bi mu amee diggante man ak Kumba Dia, est-ce que Sénégalais mën na taxaw ne Mame Ndiaye lii la ma wax ci raqam, Mame Ndiaye lii la wax? Bañ na ko ba ku ma woo dama naan la nga jéggal ma de, problème de famille la, munuma taxaw di wax dara ci sama famille ndax internet laa wax. Te bu ma waxee lenn loo xam ni waxuma ko, bu leen neexee ngeen dugal ko, ndax duma yàq sama famille. Ndax bu ma toogee yàq sama famille, sama bopp laa yàq. Parce que tey man maay sama soutien de famille. May jooy loolu, noppiwu ma. Yaa ngi dégg? Nga jël xaalis jox ko sama raq, mu dem wuti néegam, wuti chambre à coucher am. Te bi nga ko koy defloo, yow xam nga ni kooku àndul ak conscience tranquille am. Parce que ku ànd ak conscience tranquille am, Kumba Dia bi muy jógee sama place, jotewuñu, rayantewuñu, xeexuñu, xiiroowuñu. Nga dox ci faible am, nga dox ci faible am, wutloo ko chambre, wutal ko néeg, wutal ko lépp, ne ko defanteel ak sa mag. Te yow nga am ay raq ak raq nu mu neexee, moom xamul dara ci àddunaam. Te man maa ko mën a défendre tous les Sénégalais, parce que danga ko menacé ne ko damaa yor vocal. Ku xuloog sa mag yàq ko, ku xuloog sa xarit yàq ko. Xuloo mbalit lu waay xamal moroomam da koy sànni, parce que mer na, dem na influencé nga ko mu mer wax. Mais audio boo dugal, dama lay wax ni la carrément sama raq la, ñoo bokk ndey ak baay, moo tay. Mais dama xam ni soxor eggul fii, soxor eggul fii. Nit ku bokk ak nit ndey ak baay nga influencé ko. Li ma dal ci aéroport bi dafa bari. Dama wàcc takk, boo duggee aéroport Sénégal dafa am ay wifi, message yi di wàcc teng teng teng, ay menaces yu may jot, ay wax yu may jot, ma perturbé wu, di wax ak douane yi, di wax ak ñoom. Te bi ma demee ba xam, bi ma demee ba xàmme, ba xam man maa nekkul ci yoon, parce que liñ ma fayeeku dañ ne ma carrément da ngay fay temps, ma ne leen temps boobu mënuma ko fay. Génn ma jooy parce que nit laa. Mais bépp douane boo xam ni yaa ngi ci àdduna ak foo mënti nekk, dama lay baalu àq parce que dama juum, parce que waruma woon génn ma def vidéo, parce que ñoom loolu moo leen metti ba ñu téye samay bagage.
Ak lu mënti am, loi kenn du xeex ak moom, parce que loi dafa sew. Loi kenn du xeex ak moom. Bu dalee sa kaw nga daanu, bu dalee sa kaw, bu dalee sa kaw nga daanu. Man waa central dañ may couvrir, waa cybercriminalité dañ may couvrir, ay policiers yoo xam ne xamoo leen dañ may couvrir pour man rek man ma mën a demal sama bopp, parce que dañoo dem ba xam ne sénégalais yi dañ may xeex au fond, ñu dem ba di ma couvrir, ñu dem bay dox sama diggante ak sénégalais yi. Dañuy jékki-jékki saay sax porté ma plainte. Bu ma demee mënoo teg ci table bi ni Mame Ndiaye lii la ma def, Mame Ndiaye la la def, dafay wax naan dafay gaaruwaale, lii laa am, nii laa mel. Ñu xam ni lii tegoo ko ci yoon, ñu bàyyi ma ma dem, parce que dañuy xam ne affaire jalousie moo ko lal. Mais sénégalais, bu ngeen bëggee dégg dëgg, man Mame Ndiaye Savon, bu ma génnee ma wax wala ma jooy, dama sonn, dama sonn tellement que lii xamatuma lan la. Ay jigéen yu teg seen pexe, ay liggéeykat yu teg seen pexe, jàpp samay raq, di leen vocal loo, di leen yàq. Sa dex mi ngeen doon vocal loo pour wax ko muy wax lu ñaaw ci man, pour ngeen mën ko enregistrer teg ko ci devant de sénégalais yi. Dégg ngeen lim leen wax? Mame Ndiaye baayam mooy gàllaajam. Xamul tax sam papa nekk sama gàllaaj, ndax bi ma nekkee xale ba nii ma toll, sam papa moo mës a nekk sama gàllaaj, parce que dama nekkoon doom ju yërëm baayam, yàgg bëgg a génn sa situation bu metti ci sam papa. Te dañu ne bayre baay ju ree la, te sa baay bu reewee nga am bayre. Nga génn wax loo ko ne ko Mame Ndiaye ak Fou dañuy génn, mu ne la carrément Fou moo liggéey Mame Ndiaye Savon ba lu mu wax loolu lay def. Kon kooku su ma xamaloon dara lu ñaaw, wala ma dund ak moom dara lu ñaaw, wala ma def dara lu ñaaw, day génn teg ci table bi lu ñaaw li ma xamal, parce que corrompu nga ko, di ko wan ay vidéo, di ko wan sa yaram, di ko wan lépp. Te góor gu nekk góor nga mën a doon, góor gu nekk góor nga mën a doon. Bref, ñoom ñooy def loolu, mais man duma ko def, ndax man ku ma xam xam ni sama famille laa gën a bëgg sama àddina. Man ku ma xam xam ni man soutien de famille laa. Man ku ma xam xam ni man sama famille maa leen génn ci lëndëm, dugal leen ci leer. Li ma dal dafa bari. Ku nekk nag mi ngi profité, ku nekk ci àdduna mi ngi profité. Ay ñaw maa ko yéene commerçant yi génn, dafa yàq sunu marché bi. Marché da ngeen di tukki may tukki, ngeen di jaay may jaay, ngeen di daw kër may daw kër. Ku nekk yaa xam li nga jënd, ku nekk yaa xam ni nga ko jëndee, ku nekk yaa xam li ngay jaayee, ku nekk yow yaa xam lan nga mën a def ba am sa xaalis. Man lu ma def marketing moo tax ma def ko. Man lu ma wax marketing moo tax ma wax ko. Ay Mame Ndiaye, ba nga demee Chine waroo woon a vidéo fi ñuy jëndee saag yi, parce que da ngay yàqal commerçant yi. Mame Ndiaye, kon loolu lu ñu lal la, lu ñu lal la. Waaye barki Seydina Mouhamed, Mame Ndiaye Savon bi ngeen gisoon muy gaynde, ba tey gaynde laa doon. Metti na nag, waaye dinaa ko muñ. Te gis nga bu àdduna bi desoon walaat, duma tee liggéey, ndax damaa dem ba ne damay bàyyi leen ak métier bi, damaa dem ba ne damay suur métier bi ndax yéen. Damaa demoon ba ne carrément damay bàyyi ndax retour yu bon yi ngay am. Waaye su ma ko defee, dama leen di may lu ngeen bëgg, dama leen di may lu ngeen bëgg, parce que trop c'est trop. Ma chérie, man doomu jàmbur laa. Est-ce que xam ngeen ni man bu ngeen ma fàggaagalee, ñaata famille ngeen di fàggaagal? Est-ce que xamul ni man tey bu ngeen defee seen pexe man ba nekkatuma ci réew mi, bu ngeen ma naawtalee, est-ce que xam ngeen ñaata famille ngeen mën a lor? Ndax li ma am ci employé plus de 30 personnes, ku ci nekk ma lay fay weer, te la ma lay fay bu dee as tuut yaa ngi koy jëriñoo seen kër. Ay doomu aadama yaakaar ci man, dama am équipe fii, am équipe fii, am équipe fii, ñëpp yaakaar ma, may daw guddi di daw bëccëg, defuma ci réew mi dara, di liggéey te Yàlla rekk tax. Waaye chaque jour bu Yàlla sàkk ñu ngi seet lu ñu goree samay tànk. Chaque jour bu Yàlla su ma nee dafa weex, ñu ne ma weexul, dafa ñuul. Lu ma wax ñu jël ko takkal keneen. Damay génn wax sax, nit génn tontu te or ko yow moomoo li may wax. Man su ma demee ba jooy, damaa am lu ma naqari, ndax man 3 ans maa ngi ci TikTok, musuma jooy TikTok, te mettit bu ne dal na ma. Nit laa, xol laa yor ak yàpp ak sidit. Su ma fayee sama live am naa droit jooy. Su ma taalee sama live damay force du ma jooy, mais su ma taalee sama live au fond damay am naqaru xol, damay am lu ma mettit au fond. Mais trop c'est trop, dafa ëpp, dafa ëpp, dafa ëpp. Bàyyi leen ma ma liggéey ngir Yàlla ak yonent bi. Bugguma xarit, bugguma àndandoo, bugguma xaritu commerçant, parce que li ngeen di def arrangé wu ma. Da ngeen may siñ bañ te du ngeen ma bëgg au fond.
Su ngeen sañoon tey tukki sax dootuma ko def. Su ngeen sañoon tey dañu yàq sama këyit. Suñu sañoon tey dañu yàq sama passeport. Su ma sañoon tey duma dem benn dëkk. Mais su ma demee ba sonn, dama leen di bàyyi ak liggéey bi, ma dem immigré ji. Parce que bu boobaa di ngeen xam ne ndaanaan daanuwul, dafa wuti ji doole. Parce que Olof Njaay nee na kuy dem ba xamatoo foo jëm, dangay dellu fu nga jóge woon. Te su ma demee ba xamatuma fu ma jëm, damay dellu fu ma jóge woon. Ma bàyyi leen ak TikTok bi ngeen bëgg. Pourtant man TikTok bi li ko avancé loo ci laa bokk. Tey bu nit toogee ba samp laay fam bay jaay, soo tourné na gees, Maam Njaay Savon ngay gis. Nit tey bu toogee ba samp laay fam, nit naan ko jaay ma, ci man ngeen ko gisee. Dama leen a xàllil yoon bi, kuy jaay ma dooleel la, mais yàquma marché. Yow 30 000 ngay jaay, su ma neexee ma jaayee 15 000, sama xaalis la. Su ma amee baax na, su ma amul baax na. Bañ na ko ba su may tukki dama naan carrément li ma tax di dem mooy ñi amul, ñi amul. Te moonte nit daf may critiquer ba pare taxaw jëndaat sama bagage ne deexul ba neexul, mais moom moo gën a yombale wala dugg na fii mais génn. Mais trop c'est trop, dafa ëpp, dafa metti, dafa metti. Wal ma bàyyi daan, dafa metti. Parce que ma nekk xale, ma nekk ndaw di liggéey, ñu may fàkkatal, di ma ñoññatal, di ma ba bëggatuma dara ci société bi, bëggatuma dara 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 ci société bi. Am ñoo xam ni dañ lay yéene li la dal au fond en tant que jigéen. Góor ñi ñoo ñu gën ñun jigéen, billaahi wallaahi wal kitaabi, góor moo ñu gën. Ndax sa noon personnel yow jigéen lay doon en tant que yow jigéen. Te ñun jigéen ñun ñoo waroon jàppalante, ñun jigéen ñun ñoo waroon a ñun ñëpp a occasion waale ñaw maa ko yéene. Bagage bi mu yor moom laa yor, lii laay jaayee moom mu dem di jaayee lee ñaw maa ko yéene. Ma chérie, li ma dal tey suba mën na la dal. Li ma dal tey ba ñëpp di ma waxtaanee suba yow war na la mën a dal. Te yéene néeg la borooma ci fanaan. Te Yàlla buy defar gëm naa ni day mel ni ku yàq. Te man Alaaji Fàllu rek laa yaakaar, Sëriñ Fàllu rek laa yaakaar. Te bu fekkee ni damay liggéey te Yàlla rek tax ci réew mi, Yàlla na ma Yàlla defal jàmm. Sàccu ma, fenu ma, moyuma Yàlla sunu borom. Damay liggéey te Yàlla rek tax. Bi ma jógee sama kër jëkkër ba tey fi ma toog maa ngi fi toog, amul benn góor buy taxaw ne def naa ak moom yëfu ñàkk fayda, amul benn góor bu ne message ante naa ak moom, amul kenn ku ma xool bët bu ñàkk fayda ba ma def ak yow yëfu ñàkk fayda. Maa ngi toog ànd ak sama sutura Yàlla sunu borom. Lu ne laay dégg, dañ may tuumaal guddi di ma tuumaal bëccëg, te lépp dara lalu ko lu dul ay noon ak ay noonu pexe, dara lalu ko lu dul jëfi ñun noon. Mais ñun dañuy sant Yàlla, waaye sant Yàlla day ànd ak fecc. Ku Yàlla teral nga wane ko. Pourtant da ngeen daan wax naan moom dafa mën a wane lu Yàlla lu ko Yàlla defal mu génne ko ci internet bi di ko wane. Léegi man rek maay wanewu, gis ngeen devant tout. Ndax ku Yàlla teral nga wanewu,